Place lamb fii daa xat, nañ ko yóbbu stade ba moo gën.
Stade ba baax, stade ba am baaxul, stade ba neexul.
Pourtant lamb bi xëj na fi de.
Xëj na fi kay.
Ay.
Stade ba moo gën a neex lamb bari. Ah.
Daa yaatu ba ëpp.
Man de moom moo gën a neex.
Neexul. Fii kay ni mu mel ni moo baax. Te fii ku romb xam nga ne lamb am na fi.
Waaw.
Booy loolu muy
Aca, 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 Mariama Ndiaye mu ngi laaj animation de, nee na animation, mais délégation bi mooy joxe teranga nag.
ASC Niakhar a organiser in a nit tane ta limnaxama ten a felaxam trop, parce que ya i ndefna xa caaƴ bo ndiik fogum njom nene ka i mbudan yaaga refafule njom ɓuuɓ.
Cheikhou Faye montel combat yi.
Yaam njom Paware fogum 1996 a soog organiser njom ɓuuɓ yaaga in way mbi'a
Aca Ñoxor Alliance Diène Indépendance.
Si je me souviens bien, drapeau laaga i
Indépendance Ñoxor Alliance.
Donc koy
Ñoxor Alliance Diène Indépendance Ndiobène Tallé.
Aca.
No xu andaxama ande
Ñaar suma jumul daaw la ñu daje final.
Mariama Ndiaye ne nga sa yaram moo tàng. Waaw.
Final la ñu doon bëri de, Ñoxor a ko jëloon ci kaw.
Fogum mbir ke ndefna mene a jega mbir mayu ka andoona yee
Ah, léegi TV TV nga. Sa copain ngay jàppale Lamine.
Yaam o kiin jegee ka
Ah, na ngay tey. Lépp jàmm ah.
O kiin ka Cosaan nuun, parce que mbanu waasona cosaan xano ret no cosaan no kiin.
Lamine. Lamine.
Jaɓankaande maaga jegkiroong victoire.
Aca.
Donc koy ndaw ke jegoona.
Indépendance jëlaat nga deuxième avertissement.
Non, moo ngi ci biti.
Boo ko amatee génn tournoi bi.
Jangin koy to
Boo ko amatee génn tournoi bi.
Indépendance jël na ñaari avertissement.
Yaam ya Jaraaf a interpeller axama a layaam o ten, mais kam leya dene waxtaan fo den no ku nuuna mbugtuna rek naaga demo'oorit.
Da ngay Poids léger ba ñu ko préparé. Diggante
A fi'angaan koy maxey gidma yoon
Mbaye Diouf Sar Diago, final 100% Gandiaye. Diggante Kër Mari ak Ndak.
Wene inoorna Bandale mene, wene a ndefoyo wa wiin Gandiaye wa ngenna mene, a ndef mes amis et sympathisants.
Kër Mari bi ci yoon bi foofu la dëkk.
Bo ndiik Owey nama to ɓaase fogum ku ga'na journée ne jegna xaye so i paamtiidin mene o ande Abdou Karim waage dara, wiin we ndefna ciiƴum den ndamu ta saɗik o kiin koy.
Kër Mari waaw. Aca Gola Cupaat.
Bo wiin a yaakaarona ko góorgóorluwa ref no soxla den.
Gona.
Ñaan xaye no soxla Gandiaye ref.
Gola.
Parce que ka jeg ke na layel ga o kiin o refanga no saax nangiro ɗeeta ke felonga rek we kam bug na jeg ko ɗeeta ke
Aca contact, contact, contact.
To tegin na ndak kene koy ten ref ke andoona yee ten waralu kene. Njom koy a tolwanga mene fogum njom ne wiin we moƴa mbud lakas, ten taxu i mbaag ke miñ, parce que i miña mbuda njom to anda ye faley fe mayanga rek ndiik o nan ta commencer leya maya may. Ten taxu koy in way ngidma nuun a paax. Jaraaf, maxey gidma nuun, l'ASC Niakhar, merci beaucoup pour cette confiance.
Waaw, xol yaa ngi feex de Mariama.
A fanu nu Leya ine ka jeg soxla xan i ngeenu teen, i mbarna ngeenorit teen te ref même les éditions à venir.
Jom rek. Cheikhou, yow kan moo la wax mosuma jël drapeau? Boy, bàyyi ma waaye.
Voilà.
Man may ancien gloire. Fii ay TV TV yëpp ay ancien gloire lañu. Lu leer laa lay tegal nii.
Aca Ñoxor a koy braqué de. Indépendance.
Boy, Cheikhou maag Zé duñ bëre, dañuy combine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mariama Ndiaye tey ruube lañ génne, da ngeen ñuy ruube.
Fogole Ndiaye, in way ngidwa nuun.
Mariama Ndiaye waxatul de, Cheikhou mooy wax loolu.
Joka Abdou Karim Soka njal no teranga fe ta ɓisiidna a maya lool to ke soxlana den a may lool. Donc a xaƴananga in teen bo une valeur de 2 millions de francs CFA.
Nee naa leen TV TV ay ancien gloire lañu.
Vive acclamation in buga bo fop nu mboxaninoyo ande vraiment a reta Ndiaye.
Aca Boy Njambala a suta Boylo.
Joko njal.
Njambala génne na Boylo.
Une fois encore.
Par décision arbitre.
A Gandiaye.
Njambala génne na Boylo par décision arbitre.
Ta ref la santé.
Cheikhou Montel combat boobu, Jamala bu Cupaan.
O no école ke.